Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Ànd Sàmm Jikko Yi, mbokki coordination Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoo ngi leen di nuyu, leen ziyaara. Xam ngeen ni tey suñu mbokk Makhtar Sarr, avocat yu Wally Seck, indil nañu ko citation directe jëm ci genn tuuma juñ teg ci kawam ni moom Makhtar dafa tuumaal Wally Seck ni ko góor jigéen nga ak da ngay jàppale góor jigéen yi. Loolu la ñuy wax diffamation, maanaam dafa ko sosal. Léegi nag ñun waxtaan nañ ci léegi, ñetti yëf lañ ci tënk ci biir waxtaan wi. Benn bu njëkk bi mooy incha Allah ñu wut ay avocat, ndax Makhtar Sarr du n'importe qui ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñaareel bi tamit, leneen lim doon wax day combat bu Ànd Sàmm Jikko Yi yëkkati, muy mbirum góor jigéen ak lu koy dooleel ci réew mi, dañ koy xeex ñun. Ba tax na kon bi njëkk mooy ñoo ngi ci di taxawu di wut ay avocat. Beneen bi ci topp mooy Ànd Sàmm Jikko Yi ci kilifteef lay liggéey bañ tàmbalee ba léegi. Kon danañ informer yi tamit kilifa diine yi yépp ak ñi bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi ngir ñu xam ni mbir mi agsi na. Waaye ñoo ngi sàkku yi tamit kenn ku ci nekk mu fexe ba jàppale ñu ba négociation du ci am, danañ dem jusqu'au bout. Ñetteel bi nag, ñoo ngi sàkku ci mbooleem kuy dégg sama kàddu, tàmbalee ko ci yéen coordonnateurs yi, ñoo ngi sàkku ku ci nekk def benn vidéo bu 20 secondes nga xam ni dafay nuyoo ni man la diw, nekk barab sàngam, maa ngi wax ni Wally Seck mi ngi promouvoir mbirum ngóor jigéen ci Sénégal. Ñun ñëpp ñu xaar ñun tamit suy citation directe te fas yéene dem tribunal. Loolu mooy ñetti décision yi ñu fi jël. Kon ñoo ngi koy sàkku ci ñëpp ñu def ko. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, wasalaam.